Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw.
Riche macha allah, jiit li di Sëriñ Amar Dia, tabarakallahu, di rakk Sëriñ Souleymane Dia, macha allah, waaye di ànd ak Sëriñ Ibrahima Gueye di suñu jarbaat, tabarakallahu, di kenn Sëriñ Aada boo xam ni fépp sëriñ bi jëm rek soo gis ko, waaye ànd ak suñu mag suñu kilifa El Hadj Abdoulaye Mboup, waaw, di xaritu sëriñ bi, tabarakallahu, nekk ku am taxawaay kër yoonu Cheikh Thiénaba, macha allah, ànd ak Sëriñ Mohamed Fall di suñu doom, moom it ñëw na ci jotaay bi, tabarakallahu, ñuy ñaan Yàlla ak ñeneen ñi ñu war a dab si, waaye ñoo ngi sàkku daal mbooleem kuy dégg kàddu gi rek nga yëg ni sëriñ baa ngi ci baas bi, te it fas yéene incha allah def comme na mu ko daan defee rek jor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu suñu kilifa yi ñu fi fekk yépp, macha allah, di ñaan Yàlla defal ñépp jàmm, suñu sëriñ bi jëlee dina gën a matale incha allah. Ñu def kon ñu commencé comme sëriñ bi ñaan na. Ndeysaan. Yow yonnen mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihim.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan. Yow yonnen amin tazakkuru jiranin bi salamin ماذا تدمعا جرى من مقلة بدمي.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Yow yonnen am habbat الريح من تلقاء كاظمة وأومد البرق في ظلماء من علمي.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan. Yow yonnen fama li aynayka in qulta kfufaha mata wa ma li qalbika in qulta safiq yahimi.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan. Yow yonnen ayaxsabu sabbu an alxuba munkatimun ma bayna munsajim minhu wa muqtarami.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Waaw. Yow yonnen lawla la ولم تريع دمعا على تلال ولا أرقت لذكر البان والعالم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan. Yow yonnen fa kayfa tunkiru xuban ba'dama shahidat bihi alayka udulu dami wa saqami.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Yow yonnen wa asbatal wajdu xaatay abratil wadanal misl albari ala xaddayka wal anami.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan. Yow yonnen naam sara dayfu man ahwa farraqani wal xubu ya'taridu lazati bilaalami.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan. Yow yonnen yaa laa'imi fil hawa usri ma'ziratan minni ilayka walaw an shafta lam talumi.
مولاي صل وسلم دائما
أولي
على حبيبك خير الخلق كلهم.
Yow yonnen عدتك حالي على سر بمستتر عن الوسات ولا دائم منخسم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan. Yow yonnen ما حسني نسقى لكن لست أسمعه إلا المحب عن العزال في سلامي.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Yow yonnen إني تهمت ناسيح السيب في غزل وسيب أبغد في نسخ عن التهم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ko ñépp wax. Ndeysaan. Yow yonnen مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan. Yow yonnen fa inna ammarati bisu'i ma ta'azat min jahliha bi nasir as-sayb wal gharami.
مولاي صل وسلم دائما صل وسلم دائما ابدا
Ndeysaan ala habibika
خير الخلق كلهم.
Yow yonnen fala turim bil maasi kasra sahwatiha inna at-ta'ama yuxawwi sawata an-nahimi.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan. Yow yonnen wa nafsuka at-tifli in tuhmilhu sabba ala hubbi rada وإن تفسيم ينفطم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا
Ndeysaan على حبيبك خير. Yow yonnen fasrif hawaha wa xaasir an tuwalliyahu inna alhawa ma tawalla yusmi aw yazimi.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Yow yonnen waraa'iha wa fi a'maali sa'imatun wa in hiya ista'lat al-mar'a fala tusimi.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على
حبيبك خير الخلق كلهم.
Yow yonnen kam hassanat lazzatan lil mar'i qatilatan min haysu lam yadri annasu ma fi dasami. Mawlaay ndeysaan ñépp awle ala habibika xayr. Yow yonnen wax sadda faisa min juu'in wa min shibaa'in fa rubba makhmasatin sarru min at-tuhami.
مولاي صل وسلم دائما
أبدا أولي على حبيبك خير. Yow yonnen wastaghriq ad-dam'a min aynin qad imtala'at min al-ma'arimi wa samhi yatanazami.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan Yow yonnen wa xaalifi nafsa wa saytaan wa azima wa in hiya istahtat nutqi fala tuzimi.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan Yow yonnen wa xaalifi nafsa wa saytaan wa azima wa in huma ma'a zaka nusxa fattahimi.
مولاي صل وسلم دائما
Ndeysaan ñépp awle ala
حبيبك خير الخلق كلهم.
Yow yonnen wala tuti' minhuma hasman wala hakaman fa anta ta'rifu kaydal xasmi wal hakami.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan Yow yonnen astaghfirullah min qawlin bila amalin. Astaghfirullah min qawlin bila Mustafa. Astaghfirullah min qawlin bila amalin. Laqad nasabtu bihi nasla ذي عقوم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Cey. Yow yonnen laqad nazabtu bihi nazlan zi uqumi, laqad nazabtu bihi nazla bihi uqumi.
مولاي صل وسلم دائما
Cey. Mustafa ala habibi.
خير الخلق كلهم.
Soppe yonnen amartuka alxayru lakin ma tamartu bihi wa mastaqamtu fala xawli laka staqimi.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan. Waaw. Yow yonnen amartuka alxayru lakin ma tamartu bihi wa mastaqamtu fama xawli laka staqimi. Mawlaaya sal.
دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Cey. Yow yonnen wala tazawwadtu qabla almawti nafilatan ولم أصل سوى فرض ولم أصم. مولاي
صل وسلم دائما ابدا
على حبيبك خير. Yow yonnen wala tazawwadtu qabla almawti nafilatan ولم أصلي سوى فرض ولم أصوم. مولاي صل واو دائما دفلني على حبيبك. Yow yonnen مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan. Yow yonnen salamtu sunnata man axya salama ila ani sakan xadamahu durra min warami.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Micro bi doo ko dégg. Waaw. Yow yonnen salamtu sunnata man axya salama ila ani sakan xadamahu durra min warami.
مولاي صل وسلم
Ndeysaan.
على حبيبك خير الخلق كلهم.
Yow yonnen waza tasawwattu qabla al-mawti nafilatan ولم أصلي سوى فرض ولم أزم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا
Ndeysaan ala habibika xayr.
الخلق كلهم.
Yow
Yow yonnen wa akkadat su'dahu fiha darurata illa darurata la ta'du ala 'izami.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan. Yow yonnen wa kayfa tad'u ila dunya daruratu man lawla wubudul woon ak moom dunya min al adami.
مولاي صل وسلم دائما
Awli ala ñépp aw.
حبيبك خير الخلق كلهم.
Yow yonnen Muhammadun sayyidul kawnayni wa saqalay Muhammadun sayyidul kawnayni wa saqalay Muhammadun sayyidul kawnayni wa saqalay ni wal fariqayni min urbin wa min ajami.
مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan. Yow yonnen nabiyuna amiru nahi fala ahadun abar fi khawli la minhu wala naami.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan. Yow yonnen huwa alhabibu allazi turja safaatuhu likulli hawlin min al ahwali muqtahami.
مولاي صل وسلم
Cey ko aw Yàlla nga fekke déwén aw leen cey.
على حبيبك خير الخلق كلهم.
Yow yonnen daa ilallahi falmustamsikuna bihi mustamsikuna bi xablin xayri munxasimi.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Cey. Yow yonnen daa ilallahi falmustamsikuna bihi mustamsikuna bi xablin xayra munfasimi.
مولاي صل وسلم دائما أبدا
Cey. Ndeysaan
حبيبك خير الخلق كلهم.
def leen ni faaqa nabiyina fi xalqin wa fi xuluqin wa lam yudanu fi ilmin wala karami.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Cey. Def leen ni wa kulluhum min rasulillahi multamisun غرفا من البحر أو رشقا من الضيم.
مولاي صل وسلم
Cey lim daiman.
أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan. Yow وواقفون لديهم عند قدهم من نقطة العلم أو من شكرة الحكم. مولاي صل ليس دائما مصطفى على شيء. يو ينن فهو الذي تم معناه وصورته، ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم.
مولاي صل
شيء
وسلم دائما
كندموم على حبيبك خير. يو ينن منزه عن شريك في مقاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يو ينن دعمت عنه نصارى في نبيهم، واحكم بما شئت مدحا فيه واعتكم.
مولاي صل وسلم دائما
شيء مصطفى لا
حبيبك خير الخلق كلهم.
دفلني وانزب إلى ذاته ما شئت من شرف، وانزب إلى قدره ما زدت من عظم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
واو ليسان يو ينن فإن فضل الرسول الله ليس له قد فيعرب عنه ناطق بفمه.
مولاي صل وسلم دائما
مصطفى على حبيبك خير.
الخلق كلهم.
يو ينن فإن فضل الرسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمه.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يو ينن لو ناسبت قدره آيات عظاما، أغياس مخين يدعى دارس الرمام.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يو ينن لم ينتحمنا بما تعيا العقول به، عرسا علينا فلم نرتاب ولم نهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
لسان يو ينن آية الورى فهو معناه فليس يرى للقرب والبعد فيه خير منفصم.
مولاي صل وسلم
من بغود صغيرة وتكل طرف من عدم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا
أمامي إنسان واو على حبيب.
حبيبك خير الخلق كلهم.
Yow yonnen kassamsi tadharu lil aynayni min bughudin sakhiratan wa tukillu tarfa min amami.
مولاي صل وسلم دائما
Soppe yonnen bi ala
حبيبك خير الخلق كلهم.
def leen ni wa kayfa yudriku fi dunya haqiqata qawmun niyamun tasallaw anhu bil khulumi.
مولاي صل وسلم دائما
Awli ala
حبيبك خير الخلق كلهم.
yow yonnen fa mabla'ul ilmi fihi annahu basarun fa mabla'ul ilmi fihi annahu basarun fa mabla'ul ilmi fihi annahu basarun wa annahu khayru khalqillahi kullihim.
مولاي صل وسلم دائما
Soppe yonnen bi
على حبيبك خير الخلق كلهم.
yow yonnen wa kullu ayin ata rusulul kiramu biha fa inna ma tazalat min nurihi bihim.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Yow yonnen fa innahu samsi fadlihum kawakibuha yuzhirna anwaraha linnaasi fi zulami.
مولاي صل وسلم دائما ابدا
Awli ala
حبيبك خير الخلق كلهم.
def leen ni akrim bi xalqin nabi insaan wa xuluqun bil qusni mustamil bil bisri muttasim.
مولاي صل
Mustafa daiman def leen ni ala
حبيبك خير الخلق كلهم.
yow yonnen akrim bi xalqin nabi insaan wa xuluqun bil qusni mustamil bil bisri muttasim.
مولاي صل وسلم
Daiman Mustafa ala habib.
حبيبك خير الخلق كلهم.
Yow yonnen kassahri fi tarafin wal badri fi sarafin wal bahri fi karamin waddari fi himami.
مولاي صل وسلم دائما
Def leen ni
على حبيبك خير الخلق كلهم.
Mustafa kassahri fi tarafin wal badri fi sarafin والبحر في كرم والدار في همم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
سان واو Yow yonnen ka annahu wa fardun min jalalatihi fi azkarin khina talqahu wa fi khazami.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan. Yow yonnen ka annama lulukul maknun fi sadafin min ma'dinay mantiqin minhu wa mubtasimi. Mawlaay ndeysaan lim daay waaw ala habibik. Yow yonnen latiba ya'dilu turban tamma a'sumahu tuba limuntasikhin minhu wa mubtasimi.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan. Yow yonnen mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim.
مولاي صل وسلم
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ndeysaan يا ربي صل على المختار من مضر والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على
ربي على الهادي وشيعته وصحبه من لطي الدين قد نشروا.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan. وجاهدوا معه في الله واجتهدوا وهاجروا وله آووا وقد نصروا.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وبينوا الفرد والمسنون واعتصموا لله واعتصموا بالله فانتصروا.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أزكى صلاة وأنماها وأشرفها يعطر الكون ريا نشرها العطير.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
معبوقة بعبيق المسك زاكية من طيبها أرجو رضوان ينتشر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
عد الحصى والسرى والرمل يتبعها نجم السماء ونبات الأرض والمدر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
لزان وعد وزني مساقيل الجبال كما يليه قطر جميع الماء والمطر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
لسان وعد ما حوت الأشجار من ورق وكل حرف غدا يتلى ويستتر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
والوحش والطير والأسماك مع نعم يليهم الجن والأملاك والبشر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
والزر والنمل مع جمع الهبوك كذا والشعر والصوف والأرياس والوبر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
لسان. وما أحاط به العلم المحيط وما جرى به القلم المأمور والقدر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
صلى الله عليه وسلم. وعد نعمائك التي مننت بها على الخلائق مذ كانوا ومذ حشروا.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan ndeysaan. ميمي وعد مقداره سامي الذي شرفت به النبيون والأملاك وافتخروا.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan. وعد ما كان في الأكوان يا سندي وما يكون إلى أن تبعث صوره.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan. في كل طرفة عين يطرفون بها أهل السماوات والأرضين أو يذروا.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ملء السماوات والأرضين مع جبل، ملء السماوات والأرضين مع جبل، ملء السماوات والأرضين مع جبل، والفرش والعرش والكرسي وما حصروا.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan. ما أعدم الله موجودا وأوجد ما أعدم الله موجودا وأوجد ما أعدم الله موجودا وأوجد معدوما صلاة دواما ليس تنحسر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan. تستغرق العد مع جمع الدهور كما تحيط بالحد لا تبقي ولا تذر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan. لا غاية وانتهاء يا عظيم لها، ولا لها أمد يقضى فيعتبر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan. وعد أضعاف ما قد مر من عدد مع ضعف أضعافه يا من له القدر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
صلى الله عليه وسلم. كما تحب وترضى سيدي وكما أمرتنا أن نصلي أنت مقتدر. صلى الله عليه وسلم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مع السلام كما قد مر من عدد ربي وداعفهما والفضل منتشر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وكل ذلك مضروب بحقك في أنفاس خلقك إن قلوا وإن كثروا.
مولاي صل
صلى الله عليه وسلم.
وسلم دائما أبدا على كلهم.
وكل ذلك مضروب بحقك في أنفاس خلقك إن قلوا وإن كثروا.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan. وكل ذلك مضروب بحقك في أنفاس خلقك إن قلوا وإن كثروا.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan. يا ربي واغفر لي قاريها وسامعيها، يا ربي واغفر لي قاريها وسامعيها، يا ربي واغفر لي قاريها وسامعيها والمسلمين جميعا أينما حضروا.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan. ووالدينا وأهلنا وجيراتنا وكلنا سيدي للعاف مفتقر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وقد آتيت ذنوبا لا عداد لها، لكن عفوك لا يبقي ولا يزر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
والهم عن كل ما أبغيه أشغلني، وقد أتى خادعا والقلب منكسر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أرجوك يا ربي في الدارين ترحمنا بجاه من في يديه سابح الحجر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndeysaan. يا رب أعظم لنا أجرا ومغفرة، فإن جودك بحر ليس ينحسر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
آمين آمين يا رب. Ndeysaan. واقض ديونا لها الأخلاق دائقة، وفرج الكرب عنا أنت مقتدر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وكن لطيفا بنا في كل لاتين لطفا جميلا به الأهوال تنحسي بالمصطفى المجتبى خير الأنام ومن جلالة نزلت في مدحه سور، ثم الصلاة على مختار ما طلعت شمس النهار وما قد شعشع القمر، ثم الرضا عن أبي بكر خليفتي من قام من بعده للدين ينتصر، وعن أبي حفص فاروق صاحبه من قوله الفصل في أحكامه عمر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وجد لي عثمان ذي النورين من كملت، وجد لعثمان ذي النورين من كملت، وجد لعثمان ذي النورين من كملت له المحاسن في الدارين والظفر.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
كذا علي مع ابنيه وأمهما أهل العباء كما قد جاءنا الخبر.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
سعد سعيد بن عوف طلحة وأبو عبيدة وزبير سادة غرار.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وحمزة وكذا العباس سيدنا ونجله الحبر من زالت به الغيار.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
والآل والصحب والأتباع قاتبة ما جن ليل دياجي أو بدا سحر.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير
لسان الخلق كلهم.
يا ذا الجلال ويا ذا الجمال ويا ذا المعالي عليك اتكالي. جلالي جمالي ويا ذا المعالي.
عليك اتكا دفلني تمر الليالي بنفسي ومالي، فيا حوم مالي عن الموت سالي. Ndeysaan waaw. Def leen ni nahaari jidaalun wa laylun jidaalun wa xawli rijaalun ala misli xaali tamur. Ndeysaan wa yaasal jamaal. Ndeysaan. Def leen ni afil mawti raybun ayasmulu ghaybun liman la ghaybun lahu fi sisaani tam jalali jamali. Def aril mawti raybun ayasmulu ghaybun liman la hasibun lahu bi xizali. Aywa wa ya zal jamal lawa wa ya zal maali alayka. Def leen ni tariqi tawilun wa saxdi xalilun wa ximli saqilun fa kayfa ixtiyaali. Def leen ni jamali. Huwa al-abd in ardaytahu turdi rabbahu wa man zaarahu fallahu yaghfiru zanbahu. Sayyidina Muhammad faha nahnu islabnu fi xaali xurbo ku sopp rasulillahi Mustafa nu'iddu li yawmi al-ardi wal wasni xubo yonti Yàlla Muhammad wa yudrikuna ixsaanu qaysuma kunna Muhammad Lamin jarna way.
محمد لمن جرنا.
Sala alayhi laahu Muhammad Lamin jarna kañ.
لقد قسم الله.
Waaye ana soppe Seydina Muhammad, def leen nii ñu màggal ko. Ku def nii Yàlla nga ziyaare ji Rasulullah. Saana fil xawli wal amal.
فلله ما أبدى.
Ndeysaan.
ولله ما بذل ثمار اليتامى والمساكين لم يزل لو إنه الوريف وقيصر.
فأثني عليه بالسقاء وبالحياة.
لم يكن يكني مكل سيدنا محمد.
Njol Makka wa bisabri yawma alba'si in kunta musniya Mustafa bihaqqin wa qul fihi wala taqsamu al-iyaa. Ana soppey Seydina Muhammad, Muhammadul Mustafa basulun fala jadbun iza baqila al-hayaa. Yonti Yàlla Muhammad malasun fala xawfun iza sammama al-atbu Muhammad Lamin Jarna.
محمد لمن جرنا.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bëgg dem aljana.
Ana soppe Yonent bi.
Dem aljana. Borom gàmmu gaango ku ko defal nii سالم الجنة. محمد رسول الله لقد فعل من كان رسول الإمام يقول بعلمه النجاة.
يا تسمع
يا رسول الله
وأنا سبيل
وكل قد استفتى علي أمامه يوم تكفير رياء النصر شغل أمامه فأبداؤهما بين قوس وظل.
ndeysaan. مصطفى وصليا يا إلهي وجزي وعنا محمد مصطفى وكان أشجاع أسحى الناس أحسنه خلقا وخلقا وخير العز والعمام. ليسان مصطفى ما كان تعتاج تبوينا سجاته على المدينة ساع الليل فسعيه. ليسان أي مصطفى وسلم يا إلهي وجزيا أبدا أي أن محمدا معتار في الخدام. أولي وجزيا أبدا أي أن محمدا بصير وسليا يا إلهي وجزيا أبدا أي أن محمدا المعتار في الخدام. واو ليسان أبدا أو أنا محمد كانوا إذا مربا يتقون به أي وقد بدت في حنين الغاية العمام. ليس واو ليس واجد بقار عنا محمد الله آد لولني ويلو إنه إذا الله ناساتنا وعبان من نوره نورا بالعالم. وسلم ليس واو ليس سرين باتيسيس أنا محمد البصير وأعلم له جنان نبوته تباب آدم بين الناس والناس.
Seydi Ahmad Tijaani مال الفؤاد
Cheikh Tidiane ko sopp defal ni.
إلى بدر الدجنات
Cey sallallahu
mooy غوث الأنام إلى قطب البريات. أنا طالب شيخي شيخنا التجان mooy na للرسول ممد الأولياء معا
Waaw waaw.
cey
شيخ المسائق بل بيت الولايات. راب وارقه
La ilaha illallah.
سيد أحمد التجاني رأى بوارقه ذي الحجر استلعت كشمس وقت الدقى وسط السماوات.
Ndeysaan. Waaw waaw.
أنا طالب شيخ سيد أحمد التجاني سرواجا وانغاد مقتديا
Ndeysaan.
ndeysaan.
فشار مهتديا حتى هوى ما هوى على المزيات.
Ndeysaan. Ndeysaan.
شيخ سيد أحمد التجاني حاوي السعادة في دنيا وضرتها ومبصرا بالعطايا والكرامات.
Ndeysaan.
كبك شيخ سيد أحمد التجاني سرج بابكر سنينها بيت الولاية مصباح السلام ومفتاح الكنوز
Ay loxo waay loxo ci kaw. Waaw.
Wa xatmul
وقتل الكل للخيل. شيخ سيد أحمد التجاني يا شمس المعارف تاج العارفين ومن يحوي الفدائل من تاها ياسين.
Ndeysaan. Ndeysaan.
شيخ سيد أحمد التجاني mooy خليفة الخير والمختار من مدر mooy سر سريرة سلطان سلاطين. شيخ سيد أحمد التجاني جرنا
Nañu bu dem ñu màggal borom tariixa yi.
رضي الله تعالى
Cheikh Seydi Ahmad Tidiane anta xawsun wa qiyaadul wala anta qatmul awliyaa al-xulafaa.
Cey
Cheikhuna Tidiane anta xawsun wa qiyaadul wala.
cey
Cheikhuna Tidiane anta qatmul awliyaa al-xulafaa.
radiyallahu
شيخ
Cheikhuna Tidiane anta نور بالمنايا باقر أنت نور باقر دون قفا.
radiyallahu
سيد أحمد التجاني.
أنت سر الله في الكون بدا أنت ساقي القوم من بحر الوباء.
واو واو
شيخنا تيجاني قد أعطاك المصطفى كل المنى واتبعك الله فضلا والسلام.
kenn du Seydi Ahmad Tijaani. Cheikhuna Tijaan
Ay ku sopp borom faas demal ni sa ñaari loxo.
Cheikh Seydi Ahmad Tijaani
Waajaango
bu bur Yàlla soobee dinaa fentu way
mu neex la.
di kay Cheikhuna Tijaani Sërif kay yuray mooy sa tungar gi mindeef ca teg cay donoom ca mboor yaat ca leer yaat meneen yaa ki may.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Cheikhuna Tijaani moo leen sut ci xam-xam ca raw leen ci diine gën leen a set yére ca gën leen a xëy.
Waaw.
Bu ngeen koy limaaleeg ñeneen ci wilaaya gileem ak tukkal ngeen limaale ki bay. Cheikhuna Tijaani bu ngeen koy xiyaas ak ñeneen ci maqaama taw waa bi ngeen limaale ki lay ndax yeneen baa ko jox ab sariqa ki sartam ku war sart yeneen bi kay def nga xay.
Ndeysaan.
Ku war Cheikhuna ngeen gi mindeef nga war ku war ngeen gi mindeef boo waree du lay.
Ndeysaan.
Ku war Cheikhuna ngeen gi mindeef nga war ku war ngeen gi mindeef boo layee du yay.
Ndeysaan.
Cheikhuna Tijaani ku war Cheikhuna ak mu jëm moo di naari diirub la muy noyyi day wat magay bu diiree du jekku bu dee ret du kekku bu dee war di daanu bu dee sànni mooy.
Ah. Ndeysaan.
Cheikhuna Tijaani ku ko war bu xiinee du tawlu bu tawlo du ñorle bu ñorle du woble ci yaakaari may moo waral suñu soor ku koy soobu bul bay bu ziyaara ku dul ñun tey nan la doy.
Ndeysaan.
Alaaji Pape Abdoulaye moom Sëriñ Haadi nee na faa'ilan
Faahilan.
Añ ko way ci wolof, soo wayee ci wolof ko ci xol lay xarab.
Bilay.
Mu ni diglu naa big ci njël ay pitax ci garab ñuy tawat naan hadir ab li cin moo ko këf.
Lu mu doon lu ñuy wax Walay.
Mii pitax naa ko ndax mar wu tar waa ko rey, mii pitax naa ko man xaajuma wóolu mos, mii di way mii di jooy kurkutub kurkutub, soo amul faqu nag doo ca am aw xaraf.
Ndeysaan.
Seeni way moo di yëngal tiisu xol wii fi man, moo waral maa ngi nii maa ngi saf waaju dof.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Suy pitax deeti way ashadil an fa way sirif Seexuna Tijaan moo ko jar mag du kaf.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Suy pitax deeti way ashadil an fa way sirif Seexuna Tijaani moo ko jar mag du kaf.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Seexuna Tijaani ndeem da ngay roy ci moom, ay jëfam day rafet, ay waxam day woyof.
Waaye loxo yi loxo yi ca kaw.
Seexuna Tijaani kon subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun jàmm wa salaamun xéewal wa salaamun sutura ala al mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin.
Nañu àndandoo ñëpp xam ci biir Soodaan. Gaa yi nañu àndandoo, nañu àndandoo te jàpp Cheikhuna Tijaani. Billaahi day mbër mi ñëpp xam ci biir Soodaan. Ay waay ki may waxal moo di sëtu Adnaana.
Ndeysaan.
Billaahi waat naa ni day borom ihsaana.
Cey.
Mani ki may waxal moo di sëtu Adnaana. Billaahi waat naa ni day borom ihsaana. Yaa Rasulallah sunu yonen moo feeñu Cheikhuna Tijaani te naan ko baal loo mën a yor lii doy naa. Seydina Muhammad moo feeñu Cheikhuna Tijaani naan ko baal loo mën a yor lii doy naa. Salaatul faati moo ñu doy kéemaana sayaada. Salaatul faatiha ñu doy kéemaana. Bilaahi buur Yàlla moo ko wax ci biir Qur'aana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi al-Mustafa al-adina. Kon kay yaa ahlal bayt shariqal tijaana nañu àndandoo muy bu dëgër ixwaana. Yaa ahlal bayt shariqal tijaana nañu àndandoo muy bu dëgër ixwaana. Mani foo dem di dégg taalu tijaana ñoom ñëpp ñu àndandoo di bàkk ci bi rabbaana.
Waa taalibe Cheikh
Mani billaahi foo dem di dégg taalu tijaana ñu àndandoo di bàkk ci bi rabbaana. Mani foo dem ci miim réew ak àdduna bi yëpp dégg taalibe tijaana ñu àndandoo di bàkk ci bi rabbaana. Li doy na fuutiyo Ibnu Usmaana nañu àndandoo way bu dëgër ixwaana. Ay waay li doy na waa Ñaseen doy na waa Thiénaba nañu àndandoo way bu dëgër ixwaana.
Waaw.
Mani salaatal faati ak jawharatul kamal bilaahi ñaar defar na dunya. Mani salaatul faatiha ak jawharatul kamal bilaahi ñaar defar na dunya. Yàlla Yàlla fayal nu Cheikhuna Tijaani ci barke Seydina Rasulillah.
Masha Allah, baax na.
Bàcc nag moom lu ma xew rek daaw laa ko rafetee sax fekk ma Tuuba, waaye nag ma jaayante rek. Bàcc di suñu xarit suñu lépp, waaye tabarkàlla ñu seet lu yàgg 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 muy ku baax. Amul man benn événement bu ñuy def te bàcc ñëwul taxaw suñu wet. Kon nag démb la, kon boo wootee ni Yàlla ko woote téeméer at te incha allah di nga dem a dem a dem fa tabarkàlla ba ga tur yëpp kuy la. Sëriñ Yàlla nag yow dañ lay ñaanal mucc ak tawfeex. Wallahi lazim sopp nañ la ngir Yàlla, bëgg nañ la ngir Yàlla, ndax nag sa taxawaay ci Thiénaba ñun amul lu dul Thiénaba, te yow da ngaa bokk ci ñiy sagal Thiénaba, da ngaa bokk ci ñiy sagal Sëriñ Thiénaba kon yow ñëpp la war a ñaanal. Yàlla Yàlla guddal sa fan. Li Cheikh wax dëgg la, xale yu bëri bu yoree kurus soppaat tarixa bi ndax nit du bëgg lu xamul. Kon Yàlla ci xeer. Kon ñu ngi lay ñaanal, di ñaanal monsieur le maire Gora Ndiaye, mooy fa tabarakallah jotaay bi rafet na lool, waaye muy gay ku am taxawaay yow it. Yàlla Yàlla eggale la sa mission li nga yéene ak li nga yéene dëkk bi, yaa ko xam, Yàlla ko Yàlla defal. Nuyu ñëpp, ziyaare ñëpp, jërul ñu yàgg. Njaga ñu ngi lay nuyu rek, suñu waay la, fu mu ñu fekk moom jël micro tàgg yonent bi rek tabarakallah. Kon su ko defee rek ñu wàcc suñu kàddu.
Dañ doon santaat Cheikh rek di ko ñaanal. Kon sang bi, bismillah, kàddu ga.
Parce que daaw biñ fi nekkee fii ci biir, dama ne bàcc bu dee ne ci biti lañ jëm, te Yàlla nangul nañ ko. Kon dañ koy sant ci loolu mu ñu defal. Te yaakaar naa ni lii ñu def nii Yàlla kese la, benn puukare newu ci, benn tappale newu ci, bu ci newu du ñu yegg si fii. Kàddu yi ci des na dama ko yeggale jox ak suñ xalifa mu yeggale ko. Bisimilah.
Yëkkati kàddu gi ci kàddu Sëriñ Ablaye Ciss ak famille bi yëpp nag. Xam na ni suñu xol sedd na, ndax Yàllaa ngi dogal ñi nga xam ni ñoo taxawee lii tey, lu ma fekkee ay waajuram, mu nekk koo xamante ni nii kii ñu doon tagg tey muy Seydina Cheikh, man bari na loo xamante ni nàmp naa ko ci seen papa laa ko nàmpe. Ndax nag Yàllaa ngi dogal xarit day am. Diirub li ma nekk Dakar, du ma ñëw fii mukk te gisoo ma ak Sëriñ Modou. Te saa bu ma gisee ak moom, mu am lu mu dolli ci man, donte njàng Alxuraan moo ma fi indi woon, waaye itam sunu ñaari kër yi di benn, muy kër Baye Mor Diop ak sama kër maam. Kenn koo xamante ni nii yaa ngi daan tukki, say donga sa kër morom nga ko yóbbu, ñu di fa jàng, ndax ñoom dañ daa wax naan donga du jël bind. Kon bu Yàlla dogalee xame bi démarré foofu, ñuy ànd ci àll bi, mu yiir nu di mag ci nun, di ànd ak nun ba tey jii daayira bii di dox ci dëkk bi, moom téye woon na ko ci loxoom, nekk président ba. Kon moom mbir mi wat ci watit lay doon. Looloo tax nu sant Yàlla, ndax su fekkonte ni Yàlla daa dogaloon li mu bàyyi ginnaaw ñu bar dem ci leneen wala ñu mel neneen, kon nun day wax dëgg Yàlla danoon sant Yàlla nag gaa, ndax dañuy nangu dogalub Yàlla. Waaye nag bii de moo gën a nekk nun ci nun sant Yàlla. Ñu yëkkati kàddu googu ci Sëriñ Ablaye, muy gërëm mbooloo mi di sant, ndax nag Yàllaa ngi dogal dëkk bii ñu nekk, képp ku xame ne gis nga leen, féete leen ci wàllu waajur, féete nga leen fa. Waaye ñoom it nag ku ñu féete ci wàllu doom, féete nañ la fa. Te rusuñoo taxaw fenn, te duñu toog ci mbooloo ba defaraat seen toogaay. Kon sëñ Aada, ñu ngi lay sant, cant goo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Naam, mbir mi mbokk a ngi ci, waaye xarit gi dafa gën a fort. Waaye nag nun dey sant nañ Yàlla bu baax, ndax lii su fekkoonte ni amul woon, kon dañ ko wuti. Waaye bu nu ko amee ba noppi man cee jot itam, danañ ci sant Yàlla. Waaye dinañ la ñaanal Yàlla, sëñ Aada, soppe Thiénaba Gare nga. Yàlla xam na ko, lii may wax nii ñu bari mën nañ maa seede. Soppe Thiénaba Gare nga. Te nag dara taxul ñu soppale lu Yàlla ak yonent bi. Maa ngi mas a fàttaliku, xaw ma fàtte nga wala déet, wala benn jataay boo masoon def fii Thiénaba Gare, yow sëñ As yéen a ko àndoon. Bu ma yeboo ma ni mboolem xoli Thiénaba Gare ci daje boobu ci nga leen di pikiré woon. Nu ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla na Yàlla yokk sa martaba, Yàlla bu la kenn ëppale ci Cekkeen, bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ni nga xamante ne nii ni la ko sëñ Seex waxe ak sëñ Pam Mbuub mi, li ëpp solo ci doomu aadama mooy kuy gindee. Ndax nag jaamu Yàlla rëy na lool, waaye gindiku naroon na dem, am na solo de. Yàlla na Yàlla yaatal sa martaba bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Seex, ñu lay gërëm bu baax, kontaan nañ bu baax, ndax lii nag fi mu ni jullit yëpp ñoo ci yem.
Wallahi azim, jullit yépp a ci yam, du murit bi, du tijaan bi, du xaadir. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax nag bi nga xamee ni Yàlla dogal na ñu woote ko, ngeen wuy si nu, wuy si gi ngeen ñu wuy si dikk bégal nu, waaye ñu kontaan ci lool nag. Mu wóor ñu jataay bii jataay bu Yàlla gërëm la. Kon ñi nga xam ne nii ñoo ko sàkku, leen ñaanal Yàlla lu ñu man ren Yàlla nañ mën déwén lu ko ëpp. Waaye ñu ngi ñaan itam yéen ñi nga xam ne yéen a koy def, Yàlla na Yàlla guddal seeni fan, yokk seen martaba, yokk seen wërsëg bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ bu baax, ñu ngi kontaan ci waa dëkk bi yépp itam nag, ndax nag fi mu ne bu ma geesu woon ñëpp mën naa leen a lim, waaye bu ñu tuddee sëñ Aada rek ñun ñëpp dañuy dugg ci biir, parce que dañuy daje ci moom. Waaw, suñu tuddee sëñ Aada rek mi ngi mel ni rek jant so, weer wi feq, leer gi ni nañ, kenn ëpp lu ci sa morom. Xanaa ki xër bay séentu weer bi ba xam lu leeral, waaye ñépp ñoo ci bokk yam. Kon dañuy jël baat boobu féetale la ko, nga féete nu fa, ñu ñaan Yàlla ñu fekke ko ay déwéni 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 déwén, kenn bañ a manqué. Bépp tawat boo xam ne doomu aadama indaale na ko fi, Yàlla saafara ko. Bépp itte boo xam ne Yàlla indi doomu aadama indaale na ko fi, Yàlla na ko Yàlla saafara bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ku fi jóge daal Yàlla na nga yëg ni barab bii amee nga fi yokk bi jaay Rasulullah. Ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp, ni nga ko waxee rek loolu rek la demee. Ndax bàcc mii Yàlla ngi dogal ni mu nekk sa xarit noonu la nekk xarit bi ñëpp. Ndax nag nit su fekkee ni yaa ngi liggéey te amoo jot, waaye dëkk ba nga xamee ni fa nga cosaanoo nga di fa ñëw di saafoonteeg nit ñi, kenn ku tekk ngay dem ci moom te xeeboo ci kenn, boo wootee am ñëpp, looloo la ko may. Soo dikkoon yem ci sa kër gi faale woo kenn itam, boo wootee kenn du la wuy si. Xanaa ku la gis ne ah aka baaxoon baay, waaw aka baaxoon baay, waaye nag ah yow de Yàlla musal na la, ndax aka baaxoon baay tàgg la xas la, yow nag aw tàgg la ci yow. Yal na Yàlla guddal sa fan, yaa ak say mag ak say rakk bi jaay Rasulullah gën leen a déggale. Ñu ngi sant nag waa dëkk bi yépp, bàyyiwuñu kenn. Fépp foo xam ne kàddu gi egg na fa, ñu ngi ñaan Yàlla luñ fi amee Yàlla na ko Yàlla boole bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñun daal suñu xol sedd na, suñu xelit dal na, ndax lii nag amuñu lu ko ëpp, moom dong la ñu am. Leneen lu ñu am tegandaay lañu, waaye ñun lii lañu am. Waaw, muy Yàlla ak yonent bi ak Cheikh Seydina Cheikh ak mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla tegoon mbir mi seen loxo, ñu di ko yaatal. Yàlla na gën a yaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax na di gàttal kàddu gi. Wax dëgg Yàlla mbir mi dama bett, sama xol sedd itam ba fees, mënta tuuru ba mënta wax, waaye de kon de incha allah dinaa wax lu gën a ëpp lii. Waaw, jazakallahu xayran.
Kon de dañuy gàttal kàddu yi rek, ñaanalante incha allah. Waaw, sëñ Xalifa ñu ngi lay jaajëfal bu baax, sëñ Abdou Aziz, sëñ Abdourahmane, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, sëñ Modou Mar, waaw, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte bu baax ci jotaay bi, di nuyu Lay Siis, Ablaye Siis ak rakkam yi ci kër gi yëpp. Waaw, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di nuyu nag soxna Ami Siis, balaa sëriñ bala may àgg sëñ bi di kii. Soxna Ami Siis ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay ziyaara. Sëñ bi daa nekk ca France di woote naan addiye yi dajale leen ko ngeen jox ko Ami Siis. Waa ni ko nañ jëfe ndigal incha allah. Yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla mot li yëpp. El Hadj Bàcc, waaw, ñu ngi am mbégte bu baax. Jotaay bi jotaayu yiw la rek, jotaayu xéwal la. Di nuyu sunu gaay yi ñëpp, Omar Ndiaye yóbbaale gaay, ana imam kii mooy imam bi léegi junior, defe naa mooy imaamu groupe bi. Waxtaan naa ci ak bàcc, ne nañ ko junior lañ nommé imam bi, mooy imaamu groupe bu gaay yi. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di am mbégte bu baax a baax nag. Waaw, jotaay bi tànk yi yal na Yàlla def ko ay yiw. Waaw, yal na Yàlla def ko muy fajuk aajo ci biir ak ci biti. Di nuyu soxna Diboor ak Asu, waaw, ñu yóbbaale soxna yi ci kër gi ñëpp.
Soxna Jaara, soxna Ndey Faatu, Juma. Maa bëgg ngeen xam ne rek ci kër gi laa dëkk. Ñu ngi ziyaare ñëpp. Jotaay bi jotaay yiw la. Am na jotaay yoo xam ni mooy bokk na ci maam Sidi Hadji Malick di wax ni malaikullahi la ziltu min al kurama xafat bi jamaikumu Tuuba liman xadaru. Jotaay yoo xam ni soo ca toogee, bi nga toogee ba keroog ñuy joxante loxo, ku nekk di jóg, dañuy bindal rek tiyaaba. Kon jotaay boobu jotaay yiw la. Mën ngaa fanaane naafila doo ko am. Li taxit mooy xikma bi ci ne mooy nit ñi ñu woo ku nekk nga génn ñëw toog. Am na ci ku nekk ci ginnaaw nga xam ni moo gën a oyof, ngeen baal ma, mbubb sax ci lu ñu sol, ma nga ca ginnaaw, te fekk moom la Yàlla ruse jotaay bi, nga xam ni bu ne allahuma rek Yàlla daal di nangu. Moo tax jotaay, moo tax mbooloo am solo. Boo gisee jaamu Yàlla ak mbooloo moo ëpp doole jaamu Yàlla nag kenn koo mën a doon nag ak ku la mën a jur, nga beru fee jaamu Yàlla, mbooloo mi beru fële, moo ëpp doole 100 yoon. Bu dee ci julli 20 daraja ak juróom-ñaar, bu dee ci leneen noonu, leneen noonu, leneen noonu. Fu jot fu mbooloo di daje yiw la, xéewal la. Kon lii bàcc ñun nga fàggul yiw woo xamante ni xamuñu nu mu toll. Nga tànn ko nag ci guddi yi nga xam ni guddi yëpp guddi yonent bi la. Ndax maam Sidi Hadji Malick nee na sururun fii sururin fii sururin. Waaw, su mbégte la ci at mi, ci weer wi, ci bis bi yonent bi ganee àdduna. Kon boo xoolee mbégte la rek ci jamono bi yëpp. Waaw, nga tànn ko nag ci guddi yooyu nga xam ni bu weer yi feeñee ñu ni guddi gi, guddi yi lañu jagleel yonent bi, di ci màggal ak ganek àddunaam, di ko fàttaliku. Xam nga ñépp a war a xam yonent bi, waaye su fekkoon bala ñu koo xam dem ca école ba jàng ko door koo xam, dina bari ñoo xam ne dañ koy réere. Mag ñi nag jëloon méthode boo xamante ni dañuy bëgg ñëpp xam ci yonent, mooy at mu ne ñu woote benn bés, ñu daje, bu ñu dajee ñu fàtte ñëpp, waxtaanee kii tax Yàlla bind ñëpp, mu yonent bi. Ku am daraja moo la ko may, Yàlla def ko muy soppeem. Dañuy wax ni yonent yépp bi leen Yàlla bindee da leen di yónni benn par benn, 124 000 anbiya lañ. Ku sa mission jeex, keneen ñëw, keneen ñëw, keneen ñëw. Waaye bi yonent bi ñëwee dañuy jeex na, ci kii lay kaste ràngu ku yonent yi, keneen dootul ñëw, yonent dootul ñëw ginnaawam. Li muy tekki mooy ku mat dëgg-dëgg ci doomu aadama mooy kii. Moo tax mu ni laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Waaw, koo xamante ni ci yéen la bàyyi ko, ma yónni ko ci yéen. Moo tax basharun mislukum, nit la comme yéen, waaye nag yuuxa ilayya, Yàlla nee na maa sol ci moom wax yu boo xam ni defuma ko ci keneen. Moo tax bokkut ak kenn. Même juddoom gi ñuy gan, ñuy nettali, ñuy fàttaliku ni mu ganee àdduna, bokkut ak nu kenn ganee àdduna, keneen ci àdduna. Waaw, bokkuñ. Bu ëllëg yowmal qiyaama tamit liwaaul hamdi moom la ko Yàlla di jox. Foofu ñëpp taalibe la ñuy doon, yonent bi mooy doon sëriñ bi. Dafa wax ni ana awwalu nnaasi xurujan iza bu'isu wa xaadimuhum iza wafadu wa mubashiruhum iza yaisu bi yaddi liwaaul hamdi. Nee na yii moom keneen ku mën a doon maqaama boo mën a am boo lëgee yowmal qiyaam, man dong la ko Yàlla di jagleel. Ana awwalu naasi xurujan. Bu Yàlla rayee ñëpp, ñëpp ne ci biir suuf si, xam nga ñëpp ci suuf si la ñuy delluwaat. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum, ñëpp ci suuf la ñuy delluwaat. Li tax mooy ñaar moo composé doomu aadama, muy jëmm ak ruux. Jëmm mooy lii matière la rek, ci suuf si lañ ko binde, moo tax day delluwaat. Ruux gi day delluwaat moom tamit ci cosaanam, moo tax ruux du dugg suuf. Ruux bu tàqal buñ ko génnee ci jëmmi doomu aadama, nit ki moom dootul yëngu, dootul yëg, dootul noyyi, dootul def dara. Ki ñuy def ca bàmmeel ba di ko yërëm te biir fañ koy def loola mënalu ko dara. Moo tax bàyyi seenu xaar da daan wax naan suuf si ab jaamu Yàlla la rek, Yàllaa ko bind ni mu binde woon doomu aadama bi. Mënul dara su ko Yàlla defloowul, mënul dara. Moo Moo tax kenn du ko ragal, Yàlla la ñuy ragal. Ruux gi nga xam ne nag leer la, moom du laal suuf. Bu diggu doomu aadama bi matee, Yàlla loolu la soxla, da koy jëlaat. Moo tax nit day continuer di dund, buñ ma mënee dégg, day dund ci àdduna ba dund àddunaam mat, Yàlla jël ruux gi muy dundaat barzax ba dundam mat. Dundu barzax googu moo gën a yàgg gu àdduna yi. Yonent bi mu génnee àdduna ba tey, ñi ko fi jiitu woon ba tey ñoo ngi barzax. Dundu barzax googu jeex, muy dundaat alaxira. Foofu nag xaalidina fiha abadan. Kon boo xoolee doomu aadama amul fenn foo xamante ni dañ naan dee na, fàtte na, amatul, xamatul nangam. Déedéet, day matal fii, dem di dundaat fële, matal foofu, génnaat dund foo xamante ni amul jeexalukaay. Foofa nag la yonent bi wax ni bu ñuy génn, kenn du ñimee génn, ak koo mën a doon ak ku la mën a jur, ndax kullu bni aadama xataa'un wa xayru xataa'ina tawaabuun. Kuy doomu aadama rek, Yàlla yaa ngi def lu tax Yàlla di la mere, ak koo mën a doon. Waaye nag mu ni wa xayru xataa'ina tawaabuun, ñiy juum ci kanamu Yàlla ñëpp, ñi ci gën mooy kiy jéggulu Yàlla te muy dëgg ci moom. Boo liggéey yowmal qiyaam nag, yonent bi nga xam ni moom Yàlla da koo setal ba mu set wecc, jéggal ko, inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma taaxar. Yàlla nee na ko li ci sa kanam ak li ci sa ginnaaw lépp jéggal naa la comme set, amoo benn bàkkaar. Waaw, moom rek la ko Yàlla garanti. Moo tax yowmal xiyaam kenn du ñimee génn buñ waree wuy ji Yàlla. Moo tax yonent bi ne ana awwalu naasi xurujan iza bu'isu, su ma jógul rek kenn du jóg, waaye buñ gisee yonent bi jóg rek, waaw, nit ñi daal di jóg. Benn wa xaadimuhum iza wafadu, dinañ jóg ba pare duñ ñimee dem ci Yàlla, ku nekk taxaw. Ñu ni bu yonent bi waaxoo wuti Yàlla, ñëpp nag door a jóg dem wuti Yàlla. Wa xaadimuhum iza wafadu, mu ni wa mubashiruhum iza yaisu, ndax Yàlla day wàcce jant bi, weer wi, asamaan, lem suuf, dara dootul dox. Lépp nag, jinne yeeg nit ñeeg lépp daje ci kanamu Yàlla. Yàlla war a àtte. Foofu tiitaange dafay am. Dafa wax ni jant bi sax dañ koy wàcce ba mu tiim boppi doomu aadama yi, nga xam ni kenn ku nekk ñaq wi génne ci yow di nga ci mu mel ni géej. Bu boobaa nag ñëppay tiit. Bu ñu demee ci maam aadama, mu ni déedéet, man tooñoon naa Yàlla, ndax Yàlla dama bindoon man ak sama soxna Xawa, dugal ñu aljanna, ni aljana ngoog yaataa yumbe leen, fu leen neex dugg leen, waaye garab gi fexe leen ba bu leen ko laal, wala taqraba hadihi shajara. Xoolal addu aljana ni mu toll, nga xam ni ka fa gën a tuuti kër aljana rek, ka fa gën a tuuti kër, këram moo ëpp àdduna. Loolu nu mu mën a toll boo koy xalaat, rëy na lool. Yàlla jël doomu aadama dugal ko fa, ni ko nag fu la neex dugal, waaye garab gii rek bu ko laal. Xam nga nit dafa dañ kumpa. Nit li mu gën a bañ mooy bul laal lii. Su nekkee lu ubbu nag, moom du am jàmm fii ak tijjiwu, dafa dañ kumpa. Dégg naa am na genn góor gu ko genn kilifa defoon, léegi ñuy wax dañ kumpa gi, mu daal di wut benn picc, jàppalu ko, fexe ba dugal ko ci néeg bi, jël ab bool këpp ko, woo ko bam ñëw, mu ni ko diw, mu ni ko am, mu ni ko toogal xaar ma ci néeg bi, maa ngi dem te ñëw, waaye bool bi bu ko laal. Mu ni ko waaw. Góor gi génn rek muy bëgg a dee, xamul li ne ci bool bi, faaw mu xam ko. Yëkkati rek picc mi ni fër di naaw. Picc mi bu naawoon génn néeg bi sax dem, bu sëñ bi ñëwee du fekk picc mi, waaye dafa nekk ci biir néeg bi. Fu nekk mu jéem a jàpp sëñ bi sikkar di dox ndànk di ñëw, muy jéem a kii ba daanu ci téere yi sëñ bi, téere yi tasaaroo. Pour wax la ni doomu aadama dafa kii, dafa dañ kumpa. Yàlla aadama, maam aadama ni Yàlla bam nee ma bul laal garab gi, laaloon nañ garab gi. Ñu ni seytaane fa azallahuma seytaan, seytaane moo leen tarxiisloo, moo tax kenn tëwu ko, moo leen tarxiisloo. Waaw, ñu ni dafa jaar ci Dafa jaar ci Xawaa. Xam nga Xawaa mooy jigéen, Aadama mooy góor. Waaw. Inna kayda sheytaan kaana daifan. Alxuraan nee na seytaane doo amul doole. Dégg nga? Daani wa xuliqa al insaanu daifan. Nit tamit amul kàttan, dañ ko bind mu nekk ku néew doole. Bi mu demee ci jigéen dani inna kayda kunna azim, seen pexe moo rëy, dañoo am pexe. Moo tax waa ja doon jàng àdduna def lu mat 7 at di laaj ay kilifa lu ne ñu di bind ba bind téere bu mag, wàññeeku ñëw pour war a jàngale àdduna, ni dafa jàngi woon àdduna ba man ko. Bi muy wàññiku ci yoon wi fekk benn jigéen ci teen bi muy root. Ndaw si mu nuyu ndaw si, ndaw si fay ko, mu ni ko àdduna laa jàngi woon. Soxna si ni ko ah mbaa jigéen, mu ni ko dara jaaxalatuma ci àdduna, jàng naa lépp ba mu mokk, lépp a ngi ci téere bii. Soxna si ni ko ma xool téere, mu jox ko, mu tàbbal ko ci teen bi. Xanaa lim xamoon lépp léegi réer na. Dégg nga? Moo tax inna kayda kunna azim. Seytaane jaar ci Xawaa tarxisloo Aadama, ñu daal di witt garab ga. Garab gi am na njooy njooy, daal di jooy. Yàlla pine na ci jigéen, weer wu ne mu jooyloo ko, bu dee dégg ngeen ma. Mu pine ci góor, Xawaa ma nga Aadama mi doon lekk ba mu agsi fii ñu téye ko ba tey jii. Waaw kay, Aadama ni nag man looloo tax mënuma waa dama jaaxle. Nafsi nafsi. Ñu ni Muusa moo nekkoon kalimullah. Muusa Yàlla da ko mayoon muy wax ak moom. Bu bëggee wax ak Yàlla dem ca tuuru Sina, su àddoo Yàlla dégg, su Yàlla àddoo Muusa dégg. Waaye nag du gis jëmm ji. Looy dégg toujours te doo ko gis, sa yitte mooy gis ko. Moo tax Muusa ni ko rabbi arini anzuru ilayka, dama laa bëgg a gis. Yàlla ni ko lan taraani, dooma gis. Musaa sax ci ak yitte. Arab yi nee nañ man daqal baaba wala ja wala ja, kuy fëgg bunt bañ a bàyyi rek léegi ñu ni tijji leen ko, coow li bari na. Musaa sax ci loolu di kii ba yàgg, Yàlla ni ko unzur ilal jabal, xoolal doj wii, fa in istaqarra makanahu fa sawfa taraani. Soo fa defee sa yitte rek mën ngaa gis lenn ci man. Moussa nag def fa yitteem ju mat sëkk. Wala ma tajalla rabbuhu lil jabal, ba Yàlla defee tajalli, mooy tey fel ñeent laa koy mën a tudde. Boo doon upp benn kër ki këriñ fett fett yooyu rek tajalli, loolu la Yàlla def tuuti ci jëmmam rek. Fa xarra Moussa sa'iqa, Moussa attanu ko, daanu xëm. Moo tax góor Yàlla yi tarbiya nit ci diggante boobu ci la ñuy takkantale fannaawu ak baqaaw. Yéen a ma gën a dégg lool. Dégg nga, Moussa ni man dama am problème, ndax dafa am ñaar ñu doon xeex, ma di leen àtte, xaw a faral kenn ki. Bi ma dóoree kenn ki rek, fa wakazahu Moussa fa qada alayhi. Moussa borom kàttan la woon, dama ko dóor rek mu daanu xëm dee. Loolu nag laa xamul nu Yàllay def ak man tey. Kon nafsi nafsi. Dégg nga? Waaw, ku ñu dem noonu, ku ñu dem noonu, ñu ni ah lii Alaaji Abdou Aziz Dabakh daan wax naan bu buum teengee nañ ko yeew ci bopp yëkku kuy. Ñu ni nañ dem ci yonent bi. Ñépp groupe boobu ëllëg bis booba nag ñépp dinañ xam ni mooy imaamul mursalin, mooy xaatimul anbiya, mooy afdalul xalaayiq. Lu Yàlla bind moo ci gën. Borom kersa la moom yonent bi. Su ñëpp dawee dem ci moom ni ko yow lañu yaakaar tey nga ràmmuñu ci kii, xoolal day jóg bëgg a kàbbar julli. Yàlla ni ko déedéet, julli jeex na foofu, fii amatul julli, amatul woor, amatul dara. Dégg ni ko laajal loo laaj ma jox la. Te la ñuy xam ni Yàlla jox na ko garaat boo xam ni joxu ko kenn. Leeram mooy flotté ci jamono.
Moom la nit di yëgee, moom la nit di noyyee, moom la nit di doxee, moom la lépp. Dégg nga fi mu toll, poste courant bële bu coupé woon rek, kër yi benn dootul dox. Yonent bi mooy poste courant bi alimenté jullit ñi ñuy dox. Waaw, moo tax Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Maa ngi guddal sax te dama doon dugg di sant di gërëm, waaye wax maqaamam ak xaalam ak wane ni guddi yi yëpp ay guddeem la, dañoo war di ko ci baril ay salaatu ala nabi. Yonent bi nee na sallu alayya li qadaai xawaayijikum, bu ngeen bëggee seeni aajo di faju dee leen def salaatu ala nabi yu baree bari. Genn góor wax na ko, nee na iza kunta fi amrin wa diqta bi xamlihi wa asbaxta fi usrin wa amsayta fi xaraj fa salli ala almuxtaar. Nee na boo nekkee ci mbir mi diis lool sa bopp ba àttanoo ko, wa asbaxta fi usrin, nga xëy nekk ci ay jafe-jafe ku nekk lay dal, wa amsayta fi xaraj, wala nga yëg ci sa bopp ni bari ngay bàkkaar. Mu ni boo bëggee génn ci jafe-jafe yooyu, problème yeeg bàkkaar yeeg yëpp, fa salli ala al Muxtaar, julli ci yonent bi kasiran, bu baree rek fa inna Allaha yaatika bil faraj. Kon yonent bi li mu waxoon ni ana rahmatun muhdatun lil kawni kullihi, kado yërmande laa boo xam ni Yàlla dama wàcce pour monde bi yëpp. Waaw, fi mu toll nii foo dem ci àdduna ñu ngi mawlaaye salli wa salli, ñii di julli ci yonent bi, ñii di def ay kii. Moo tax dafa rusulu sax nit taxaw di xalaat lii du sunna, du ko jëmm ju toll ni yonent bi. Jullit ñi Yàlla xiir leen, waxuma lu mu daan def moom yonent bi, mais moo wax ni man sanna sunnatan xasana fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyama. Ku sos la wax lu baax, nee na képp ku ca royete rek yool ba muy am, yow mi ko sosoon di nga ca am yool bu ni toll. Mag ñi bu ñu dajaloo fexe ba ñuy dund yonent bi, di ko fàttaliku, di waxtaane ay jikkoom, ñu di ko xam, di ko roy, di ko topp, di gën a bëgg, te ku ko bëgg dem aljana. Xaraamun alayhi naaru qalbun ahabbahu. Waaw, kon par fàggul nañu loo xamante ni dafa ëppati taxaw sax di xalaat lii sunna la du sunna ak yonent bi daana ko. Yow tardé nga te yëgoon ni sax tardé nga. Waaw, yal na Yàlla defal tawfiq, yal na Yàlla fajal suñu aajo. El Hadj Baye kontaan nañu bu baax, na ku nekk jox sa morom loxo ni ko baal maaq. Yàlla nañ ko fi teewewaat déwén, suñ ko fi teewee déwén it Yàlla na dàq ren mu ànd ak wér. Seexu Tijaan yi jërëjëf, Seydil Hamad Ibrahim Mouhamad Alaaji Góor kontaan nañu bu baax, Abdou Mbacke waaw, macha allah, yal na Yàlla gën a taxaw gën a sàmm. Ñu def fatiha, salaatul fatiha. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatixi lima ughliq, salatan taqdi lana biha min jami'i hajatina wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma ya man azhara al-jamila wa satara al-qabiha wa lam yu'akhidh bil jarira wa lam yahtiki sitra, wa ya azima al-afwi wa ya hasana at-tajawuzi wa ya wasi'a al-maghfirati wa ya basita al-yadayni bir-rahmati wa ya sami'a kulli najwa wa ya muntaha kulli shakwa wa ya karima safhi wa ya azima almanni wa ya muqila alasarati wa ya mubtadi'an binni'ami qabla istihqaqiha, ya rabbi wa ya sayyidi wa ya mawlaya wa ya ghayata raghbati, as'aluka alla tushawwiha hilqati bala'i dunya wala bi'adhabi an-nar, بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تملأ الأزل والأبد زمانا ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.